Doxandéemay àdduna nu géew. Ku bëgg ginaar faaw nga bëgg cuuj ak nenam. Ku bëgg nen ak cuuj faaw nga bëgg ginaar mii di ndeyam. Doxandéem dina la fekk sa kër, laaj la palaatu ceeb ak ndoxam. Neel ñaadam ñaadam, fonkal ma doxandéem, déglul lii di waxam. Cin fëqul bënnul, yax ba ca newoon ne mes ne menteng. Dañu ko ŋànkam. Ku fi bëgg raw faaw nga doon kàngam. Moo tax ma ne silmaxa du jiitu yatam. Na nga raw pël bee ca maatam, ŋaaw xàncam ca ndiggam, buy génn ŋàddu yatam, màtt tuñëw suufam. Déglul wax ji ci dëgg. Na ngeen di dëgërlu, gumba tëxlu, tey julli te bañ leen déglu. Àdduna der la, faw dañ koy wulli ndax ñu mën ko di tulli. Nañu gas ba mu xóot ñu suul, bés dana ñëw dañ koy sulli. Ku repp dee, ku reppul ku ko bëgg a rey, boo ca xaroo fokk nga dee. Xaram guddi rendi nañ ko fees ko te kenn déggul mu mbee. Moytul ma pexem ree, mbaa xam ngeen fu muy waxee.